Dal leen ak jàmm. Yoon bi nag buñ ci waxu dina gën a defi jéey. Yéenekaay bi ne ca Mboro niki démb beneen accident am na fa, accident boo xamante ni gën caa tuuti juróom benn bakkan dot nañ see rot. Ubbil yéenekaay bi ne nag ab piéton moo fauché foofu ci autoroute ba Ila Touba. Yéenekaay bi ne accident yi nag daanaka booy xool mbir maa ngay gën a jéggi dayo de. Li nar a jéggi dayo kay l'info yéenekaay muñ ko yégee moo di préavis de grève bi nga xamante ni si waa kër docteur yëkkati nañ ko. Secteur de la santé bu moytuwul dina mel ni cin buy bax. Yéenekaay bi ne ay grave perturbation yoo xamante ne meeku nañ ko. Ñoom nag la ñuy ñaawlu ak naqarlu mooy lépp li nga xamante ni si gouvernement bi sóoboo na ci boobu ak léegi gisaguñu ci dara. Collectif des médecins pharmaciens et chirurgiens dentistes ne yéenekaay bi ne fi ñu toll nag 120 heures yoo xamante ni si daanu ko banque seenug loxo, duñu liggéey laataa nag ñuy wàcc ci mbedd mi ngir ñaawlu ak naqarlu lépp li nga xamante ni si moom la état bi diggee woon te deful ci dara. Walf Quotidien ne gën caa tuuti 5 fan yoo xamante ni si marche ak sitting daanu ko amal. Médecins yi nag fas yéene nañu lompoloñal li nga xamante ni si moo di ëttu ko wërgu yaram bi. Yéenekaay bi dikkaat ci leen te mbirum Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté boobee nag mu nga ca garde à vue, boo moytu niki tey ji lañ koy defeere. Lañ koy toppee mooy offense au chef de l'état, guñaa fiyeen le mot de trop. Yéenekaay bi na xëy dalal Thierno Alassane Sall ne naka kàddu yooyu ne warta tax naka ñuy jàpp nag ki nga xamante ni si moo di Moustapha Diakhaté, te loolee moom daf leen di gën a doyadil. Yéenekaay bi di Thierno Bocoum ne premier ministre fi ñu toll dafa soppeeku en défenseur d'opinion, maanaam képp koo xamante ni wax na xalaatam rek mu jàpp tëj wala mu jàpp faxas faxas te baaxul. Ci point actu yéenekaay, mu Ndiaye Cissé bu ONG 3D yëkkati na fay kàddu, nee na sorti Moustapha Diakhaté boobee jarutoon convocation ba ñu sax ñu koy garde à vue. Te yéenekaay bi ne boo moytu lii moom daanaka booy xool nar nañoo lompoñal démocratie de ak wax sa xalaat de. Yéenekaay bi ne daanaka la mu yëkkati kàddu jarul woon dara sax. Yéenekaay bi ne la prison finira par fabriquer des héros politiques. Alioune Tine moo ko wax ne bu ñu bàyyiwul nag lii ñuy def danañ fi créer ay héros yoo xamante ne duñ xam sax fu ñu koy waxee. Moustapha Diakhaté ca garde à vue, liberté provisoire nag lankal nañ ko Abdou Nguer. Yéenekaay bi nag di ñaawlu ak a naqaru teg loxo bi nga xamante ni si teg nañ ko loxo Moustapha Diakhaté, ndax jàpp nañ ne amul den loo xamante ni si tegu na ci yoon, jarut ko woon. Détournement bi nga xamante ni si wax nañ ko ci ñi fi nekkoon ay ministre nguuru Macky Sall, Sophie Gladima niki tey ji nag dana jàkkaarloog attekat yi. Yéenekaay bi L'évidence nee na nag audition yi tàmbali na ci ancien ministre yi fare woon ci régime Macky Sall. Booba ak léegi nag Sénégal ñoo ngi ciy wax moo di influenceuse ak relance débat bi nga xamante ni si wàllum chirurgie esthétique moo ngi bëgg a def jaloor nag ci réew mi gannaaw nag faatu pa Ngoné Ndiaye moom mi. Député Anta Babacar Ngom moo ngi woon nag ñu fexe ba criminaliser li nga xamante ni moo di chirurgie esthétique boobee. Mort brutale de Ngoné Ndiaye. Ubbil yéenekaay bi, ca Turquie la amee. Yéenekaay bi ne fi ñu toll daanaka booy xool mbir mi nag mu ngi bëgg a ëpp loxo de, ndax gaa ñi dañuy dem di jël seen yaram yi di ci def naka si du noonu ngir yokku taar. Waaye naka loolee mu ne sa wéy de, ndax jéye yi nga xamante ni ci mu ngi koy jur. Aji maas mi nga xamante ni defoon na ko bëgg na naan ko ndam demul ndam dikkul, moomee yëkkati na ay kàddu, nee na fi ñu toll daanaka na mu doon lekki muneetul ko, ndax munata wana yenn munatuta wanaasu yenn ci palaax. Yéenekaay bi ne fi ñu toll ndax la mu xamle nee na munta weesu nag juróom-ñaari kuddu ceeb, te loolee nag la ko waral moo di chirurgie bi nga xamante ni ci jot na koo def ci yaramam. Baax na rek, topp leen chirurgie bi ne da ngeen di yokk rek. Léegi ngeen gis biddiw bëccëg. Ñi gis biddiw bëccëg ni ki démb ñoo di waa Angleterre. Waa Angleterre ni ki démb gayndeeku Sénégal lekk rek la leen defut. Yéenekaay bi di Soleil mu yow looy wax ni lekk sax def nañ ko, ndax 3 bal ci 1 gannaaw bi nga xamante ni si Angleterre moo njëkk a dugal, ca la ko Sénégal fekk si foofu labbali ko ñetti biit. Sénégal nee nam gannaaw France ca 2002, Brésil ca 2023, Sénégal naka fi ñu toll jàpp na Angleterre, noggatu ko noggatu gi métti gannaaw bi ñu ko gagné woon ci huitième de finale ci Coupe du monde 2022. Sénégal nee na mooy dëkk bi njëkk a dëxëñ naka ci Afrique ab défaite naka ci ñi nga xamante ni si ñoo di waa Angleterre. Démb kay lekk rek lañ leen defoon. L'Observateur yéen kaay ne Sarr Jara Sabali, yéen kaay bi ne na ay nouveau roi yoo xamante ni si foofee ca City Ground ni ki démb wane nañ seen bopp. Pape Thiaw nag rafet na bu baax li nga xamante ni si moo di jaloor yi gaynde yi def, ndax jàpp na ne exploit royal dëgg nag lañ dal dee def, wane nag collectif boo xamante ni si lu dëgër këng la. Fi ñu toll nag tegee nañ fa lële tey waajal nag yi nga xamante ni si moo di suñu jongante ci weeru septembre ngir waajal qualification Coupe du monde bi. Waaw, nii la de, gayndee Njaay mbara wàcc ñoo ko déggandoo. Jàngeen jëf ba ëllëg.